La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Nan toog déglu ndigalu sëriñ bi, nanu toog déglu ndigalu sëriñ bi, nanu toog déglu ndigalu sëriñ bi. Allo, ma ñëw. Ñaan nañ ko ma ñëw. Ñaan nañ si kasi, nan toog déglu ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na nan toog déglu ndigalu sëriñ bi. Ma ñëw. Bismillah.
Na ñëpp àgg suuf déglu ndigalu sëriñ bi. Sëñ bi nee na na ñëpp àgg suuf, fu waay toll àggal suuf mooy ndigal li. Fu waay toll àggal suuf mooy ndigal li.
Àgg suuf, àgg suuf, àgg suuf, àgg suuf,
Fu waay toll na nga àgg suuf te déglu ndigal li. Tur Yàlla wi dafa ànd ak ndigal.
àgg suuf. Baay.
Moo tax ñaan nañ tur Yàlla ndigal la ci def, fu waay toll nga àgg suuf. Sëñ bi ne ku sa yaakaar nekk ci Yàlla ba àggal suuf. Àgg leen suuf yéen ñëpp. Waay, àgg leen suuf. Àgg leen suuf te déglu ndigal. Àgg leen suuf te déglu ndigal. Àgg leen suuf te déglu ndigal. Sëñ bi nee na fu waay toll na àgg suuf te déglu ndigal. Te nu boole ko na tekk nag. Na ñëpp na tekk itam déglu ndigal li. Na ñëpp na tekk àgg suuf te déglu ndigal li. Loolu mooy ndigal li sëñ bi joxe. Àgg leen suuf te déglu.
Indi loxo bi. Fall.
May leen kilifa yi ñaas.
Bii dañuy daanu ci biir.
May leen yoon bi. Murit kenn ku ne mën ngaa yaatal sa kilifa nag. Kenn ku ne mën ngaa yaatal sa kilifa. Yaatal leen kilifa yi ñu yegg si. Yaatal leen kilifa yi ñaas si. Barrière na arrière, barrière yi arrière leen barrière yi. Nanu xam ne tur Yàlla wi dafa ànd ak ndigal lu sëriñ bi joxe. Mu sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Serigne Fall Baal Mouridina
Waaw Fall, defal ndànk.
dafa joxe ndigal nag, bëgg ñun ñëpp nag ñu àgg suuf déglu ndigal li.
Baax na, baax na, baal baal.
Àgg leen suuf déglu ndigal li. Kenn ku ne mën ngaa may sa kilifa. May leen kilifa yi. May leen kilifa yi nu yaatalante. Àgg leen suuf. Àgg leen suuf te déglu ndigal.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu njabootu Cheikh Fall gi fi teew yëpp, di nuyu murid yëpp si turu Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom si màggu turu Yàlla wi, Yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ñu ñaan Yàlla si màggam, si màggu turu Yàlla bi, Cheikh Modou Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Lii ak bëggam, Yàlla ko sunu borom defal. Sëriñ Amdi Khady mi ngi ne wax na ni nañ ñaan si barkeb Cheikh Modou Mountakha, si barkeb turu Yàlla, barke barab bii nu koy taxawoo. Lii bëggug sëñ Mountakha si bis bi Yàlla na ko am. Ñun ñëpp nu sant Yàlla bu baax si jëfe gi nu jëfe ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko si sëriñ bi ak si fi noonu. Ndax sëriñ bi daa wax ni jëfe ndigal moo ko fi indi te moo ko fi bàyyi. Kon ñun ñëpp nu sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Sëriñ Tuubaa, sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom mu defal nu kattan. Lii suñu bëgg lenn la, mooy waxtu wu ndigal bàyyi ko sëriñ bi agsi fi noonu, jëfe ko na ko sëriñ bi bëggee. Ndigal lii agsi na, jëfe nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp, murit yëpp mi ngi leen di sant, bàyyiwul kenn. Kenn ku ne wet ga nga jàppee si liggéey bi, mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal. Lii bëggug sëriñ bi si taalibe yi Yàlla na ko am, waaye li taalibe yi bëgg sëriñ bépp Yàlla nañ ko am. Kon loolu moo doon ndigal li, jëfe nañ ko. Nu delluwaat nag si ndigal la nga xam ne moom la nu amoon te ñu yaataloon ko ba ñëpp dégg ko.
Bamba Saliou Fall,
Waaye lu ko jiitu dafa am ndigal loo xam ne dafay rot.
Bamba Saliou Fall,
Lépp.
Lañ am teral leen, bégal leen, teral leen, ndax da see bari ñoo xam ne toll nañ tolluwaay boo xamante ne bii murid rekk lañ mën a taxaw, te ñoom seen àdduna bépp tur Yàlla la. Kon sëriñ bi dafa wax ni dafa bëgg tuddkati Yàlla yi nu bégal leen, nu teral leen ci suñu wërsëg. Kenn ku ne foo toll nga yëkkati la nga am, indi ñu dajale ko, jox ko sëriñ Maam Cheikh Fall Zikrullah, mu jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy tuddkati Yàlla yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
May leen sëñ bi mu yegsi. May leen sëñ bi mu yegsi. May leen sëñ bi mu yegsi. Addee Serap Fall yi laaj nag, dañ ko jokkalante mu ñëw. Jarul kenn jóg, dañ ko jokkalante rek mu ñëw. Addee ji tam sëñ bi daa wax ni kenn ku ne la nga bëgg na ko fas tur Yàlla wi, indi addee ji. Loolu mooy ndigal li, nañ ko jokkalante mu ñëw.
Ah, waaw, ah.
Na ñëpp yegg suuf. Cheikh Amadou Mountakha ki yebal ci ñun mi ngi far di ñëw. Sëñ bi ne nan indi addiya ji te yegg suuf. Cheikh Amadou Mountakha nag ki yebal mi ngi far di ñëw. Di sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Latif. Na ñëpp yegg suuf te indi addiya ji. Addiya ji nag sëñ daa wax ne dina jàppande lu jàppande du woon. Lu caay bëgg na ko ci fas. Addiya ci Yàlla bi, lu caay bëgg na ko ci fas. Loolu mooy ndigal li. Mu ne sëñ Cheikh Abdou Latif Mbacké moom la sëñ Mountakha yebal ci ñun, mi ngi ñëw. Kon na Baay Faal yëpp àggaat suuf. Nan àgg suuf te lamb addiya ji mu ñëw nag. Mi ngi fii, na ñëw. Na ñëpp yegg suuf te déglu. Sëñ baa ngi ñëw. Cheikh Mountakha ki yebal ci ñun mi ngi ñëw. Waaye sëñ bi nee na nañ indi addiya Maam Serigne Fall ji tur Yàlla wi. Ku sa yaakaar na ci moom na nga ko lamb mu ñëw. Loolu mooy ndigal li, dañ jokkalante ko. Te kenn ku ne nee na nga fas li nga ci bëgg nag. Loolu mooy ndigal li. Am na carte d'identité buñ for. Na borom ñëw. Aw. Maam Cheikh Ibra, waaw. Na ñëpp yegg suuf rek, sëñ bi agsi na. Na àgg suuf. Sëñ bi yegsi na, nañ àgg suuf te jokkalante ko mu ñëw. Nañ ñëw. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi dafa wax ne, sëriñ bi dafa wax ne nu teewlu baatum ndigal bi. Sëriñ bi dafa wax nu teewlu baatum ndigal bi Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Latif indi, mooy baatum ndigal boo xam ne bu nu bàyyi ko fii si jotaay bi, si loolu rek la ñuy jëm. Sëriñ bi nag dina jottali canti Cheikh Modou Mountakha, waaye bala koo jottali, sëriñ bi dafa bëgg, dafa waxoon ne ndigal li mu indil sëriñ bi mooy gannaaw wàcce nañ suñ kàddu si sikkar si, kuréel yi nga xam ne ñooy saytu wàllu ñam yi ak di toppatoo gan ñi, ñoom dana fiy des ànd ak Sëriñ Cheikh Moussa Diop Latif si taxawaay yooyu nga xam ne ñoom la ñuy taxaw ngir bijjanti bokki taalibe yi ak toppatoo ñam yi, xéwal yi ba mu àgg, ñoom ñu yeewi ko. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom it danoo mën a féete feneen, ñoom dañuy daal di dem sa liggéey boobu nga xam ne sëriñ bi tuddoon na ko, muy matt mi nga xam ne moom lañ war a jëli si corniche bi, gar ko, toj ko, yàpp ko si ay oto, yóbbu ko sa kër maam Cheikh Ibra Fall. Loolu mooy baatu ndigal bi nga xam ne moo fi jëm. Kon kuréel yi nga xam ne ñoom xam nañ leen, ñoo doon toog di saytu ñam yi ak xéwal yi, ñoom dañ fiy des gunge Sëriñ Cheikh Abdou Latif. Su ko defee yeneen murit yi nga xam ne ñoom it am nañ kattan jàppandi ngir mën a dox liggéey boobu yi, nu daal di topp si ginnaaw suñu jëwriñ yi, ànd ak ñoom, ñii jëm sa corniche ba, ñii jëm sa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nu toj matt ma yóbbu ko foofee sa kër Cheikh Ibrahima Fall ba sa Jannatul Mahwa. Waaye li si dolli ko nag, sëriñ bi nee na ñu déglu Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Abdou Latif, mu indi kàddu Cheikh Modou Mountakha, ñun ñëpp ñu teewlu ko. Bu waxee ba noppi nag mooy ñaan gi. Bisimilah, bàyyi Moussa yegeel.
Waaw. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci biirum réew ak ñi ci bitim réew. Sëriñ Cheikh Mbacké Baye Fall mu Sëriñ Abdou Latif nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Nee na Cheikh Mamadou Mountakha moom mii nee na mi ngi nuyu Baye Fall yëpp, nuyoo ba ànd ak cant ak ngërëm. Nee na waaye nuyoo bi nag mu ngi koy teg ci loxo Sëriñ Amdi Khady mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Mountakha mu ngi koy nuyu, nuyoo ba Sëriñ Tuubaa daa nuyoo ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Mountakha nee na sant na, gërëm na, ndax li mu sasewal maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bi, nee na lenn li àgg na, mooy ñu yëkkati turu Yàlla wi, ubbee ko bis bi. Nee na bis bi nag la ma waxal rek, dafa bëgg ñun ñëpp ñu yeesal ci sunu pas-pas, yeesal ci sunu jaayante, fedd li fi it sunu laxasaay, fas yéene liggéey sëriñ bi rek. Nee na nanu ko daan waxe nag, liggéey sëriñ bi fu ñu ci duggee fu nekk, du ñu mën a ñàkk jiital Cheikh Ibra, ndax xam nañu ni Cheikh Ibra moo wane woon nañuy liggéeyal sëriñ bi ba mbir mi yegg fi mu yegg, jëm ci kanam. Yàlla na ko fi suñu jëwriñ yi yóbbu ëllëg, te nu topp ci seen ginnaaw, ànd ko ñoom. Sëriñ Mountakha xolam sedd na, am xelam itam dal na, rafet na njort itam.
Ndax li mu yéene ci liggéey sëriñ bi, xam na ni bokk taalibe yi rek ñoo koy defal. Te njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñoo ci war a jiitu. Moo tax it mu jiital nu nag ci bis bi. Nu yëkkati turu Yàlla bi. Ubbee ko nag yi ci des. Ndax li ci des moo di jàng Alxuraan ji te Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke Sëriñ Fallu jiite ko. Jàng xasaayid yi te Sëriñ Amsatu Mbàkke jiite ko. Moom Cheikh Souhaïbou Mbàkke. Nee na ñépp ñu ngi ci wàccaay bi. Nee na dina joxe na ndigal bu 9 waxtu jotee, Baay Faal yi wàcc seen kàddu, ñoom itam nag ñu yëkkati seeni kàddu ci Alxuraan ji ak xasida yi. Moo wax ne Sëriñ Yuusu Jóob na ànd ak Sëriñ Amsatu ñu taxawul ko bis bi. Wax nañu itam ni ñun itam, ñun Baay Faal yi, bu nu wàccee suñu kàddu, nañ ko taxawal mbooloo mi, ñu berndeel leen, toppatoo leen. Ci biir loolu nag, ni ñu ko waxe léegi, leer na. Ñi war a toppatoo mbooloo mi, nañu leen toppatoo. Ñi war a wéyal liggéey bi ca matt ma, ñoom it ñu def ko ni ko Sëriñ Amdi Xadi Fall bëgg. Ndax dafa bëgg lépp taxaw, lépp dox, dara bañ a suut. Nee na ginnaaw mbooloo mi ñu ngi fi. Tey loolu moo suñu yitte. Nan nekk ci ndigal li si am bi. Nee na bu ko defee li Sëriñ Muntaxa bëggan ci ñu taxawal bis bi, am ñu ko ñu fi des taxawu ko, am ñu dem ci diggu Sëriñ Amdi la toppatoo matt mi, ndax leneen ndigal laa ngi ñëw, muy koor gi ak ndogu yi, te lépp nag ànd dox, dara bañ a taxaw. Ni ko Sëriñ Muntaxa di waxe, day wax ni liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi na dox te bañ a taxaw, te yëkkati ko nag bañ a laal suuf. Loolu nag suñu yitte ak suñu pas-pas ak suñu man-man, nee na loolu ko moo tax mu am. Nee na kon nag dana ñaan sëriñ bi mu dimbali ñu ci kàttan ak wér ak xiiwal ba ni ñu ko bëgg nu defe ko ni. Ba ni ko Sëriñ Muntaxa bëgg mu defe ko ni. Ànd ko Sëriñ Amdi Xadi Fall ak murid yépp nag, ñu defe ko ni ñu ko bëgg. Loolu daal moo ne mooy ngërëmu sëriñ bi ci Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa itam ngërëmu sëriñ bi rek la ñu bëggal, ndax mooy faj suñuy aajo tey ak ëllëg, biir ak biti. Yal nañ ci jiitu nag ñoom jëwriñ yi, nu ànd ko ñoom. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen. Kon nag na ñëpp tàllal sëriñ bi. Ah, Sëñ Moustapha Mbar na xam ne yéen fi toog Sëriñ Fallu. Nee na ñëpp njaboot Cheikh Ibrahima bu ko waxee, kon ñëpp ngi njaboot Cheikh Ibrahima. Waaye dafay ñëw ci fajar nag, taxaw liggéey ba nëgë ni, kon duñu ko mën a ñàkk a tudd. Waaye ñëpp lañu yéene ngërëmu sëriñ bi ak ndimbal sëriñ bi ak pay sëriñ bi. Jërë ngeen jëf. Kon na ñëpp tàllal nu wax amin. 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 Nan raayoo.
Paaleen kër sëñ ba ab camion nga fa bu nu war a wàcce. Na am ñu fa jubal wàcce ji ko paaleen.
Nañu may kilifa yi, waaw. Ñu may kilifa yi.
Matt mi, sëñ bi daa wax ne na am ñu continuer ko sëñ bi Xadi Fall wàcce camion yi fa nekk matt mi. Am ñu continuer dem Ndaamaatu. Ca dépôt ba, def matt ba ca police ba. Ca police ba. Mbooloo mi nañ dem foofu. Ndigal li mooy na ñëpp dem Ndaamaatu ca police ba. Matt maa nga foofa. Na ñëpp dem foofa. Sëñ bi nee na, na ñëpp dem Ndaamaatu ca police ba. Kër Baay Laat.
Matt maa nga foofee, na ñëpp dem foofu, loolu mooy ndigal li. Bu weesoo ñu fiy des muy beneen kuréel yi ñiy berne te toppatoo berne yi, ñoom seen ndigal moo ñu des ci ñun. Ñi nga xam ne nag liggéey bi bi mu noppee dañ koo taxawu, ñoom ñëpp nag nañ maa dem Ndaamaatu. Am na ko may taxaw ca gaar ba, mën nañ caa yéeg, waaye kuréel yi nag ñaar berne yi te da ko toppatoo, na ñëpp toog fii àggale ndigal sëriñ bi. Loolu mooy ndigal li. May leen sëñ mu jàll, may leen yoon sëñ mu jàll, may leen sëñ bi mu jàll, wutal leen yoon sëñ bi mu jàll, wutal leen yoon sëñ bi mu jàll. Dal ay caabi, ay caabi carte d'identité bi. Maam Cheikh, Maam Cheikh Ibra dëkk Kees, sa carte d'identité for nañ ko fa. Maam Cheikh Ibra dëkk Kees, sa carte d'identité for nañ ko fa. Faal.
Borom carte d'identité bi, carte d'identité baa ngi rajo ñëwal jël dëkk Sëñ Seexuna Wade Thiès. Maam Cheikh Ibrahima Fall Souare, Maam Cheikh Ibrahima Fall Souare, sa carte d'identité baa ngi nii Thiès. Maam Cheikh Ibrahima Fall Souare, sa carte d'identité baa ngi nii ci rajo yi, ñëwal jël ko. Am laa fa mu réer, ku ko for nga di ko fii, borom a ngi koy laaj. Ibrahima Ngom, joxe leen xéewal yi.